Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam Soxna Jaara, Soxna Jaara.
Bismillahi rahmaani rahim. Xabli safinatan bi kulli janna min daarati minnan yaasal minna ataaniyal markabu fii daari minnan inda tasin tadxulani daari minnan. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla sunu borom, noo ngi julli ci sangi sangi Seyduna Muhammad, di sant Serigne Touba Xaadim Rasool, te ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Naal yi mu naalal diine, naalal ko lislaam, mu àggale ko sagoom te nu ànd ko moom 100 at tàmbali tey. Di ko ñaanal booleem kilifa yi ci ginnaawam, waaye di ko ñaanal bépp jullit buy sos daal dox ci lislaam rek tax. Comme niñ ko baaxoo rek boobaak tey, seen émission bii nga xam ni mooy émission jootaayu waajtaayu màggalu xasida yi Poroxaan. Te ku ne xam na ni buñ nee màggalu Poroxaan ni Soxna Jaara, waaye buñ nee Soxna Jaara nag ni Serigne Touba. Waaye nag sëtam bu baax bii, jàmbaaram ji nga xam ni xëyam ak gontam yëpp da koo tàmbale ci moom, yemale ko ci moom, muy Soxna Bali Muntaxa bindu Serigne Souhaïbou bi Xaadim Rasuul, nga xam ne moom ku ko xam xam ni Poroxaan la am, benn bis la am muy Poroxaan, benn màggal rek la woote muy Poroxaan, benn mbégte la am muy Poroxaan, kuy dab bànne xam ku ne da nga koy fekk Poroxaan. Waaye nag rakkam ju baax ji di Serigne Amsatu Mbàkke moom Serigne Souhaïbou, at mu jot ku ne xam na ni bi day defal Soxna Jaara bisub xasida boo xam ne guddi àjjuma lay doon, jagleel ko Soxna Bali Muntaxa, muy bisu xasida bi ñu jagleel Soxna Jaara at mu ne ca Poroxaan. Ren nag muy dëppoog le jeudi le 30 janvier 2025 ca Poroxaan, mu ànd ko Soxna Bali Muntaxa ak mbokki taalibe yëpp. Mu mel ni noo ngi toogoon nag borom xam-xam bu mag, jàmbaar ci yoon wi, bokk ci keno yi nga xam ni ñuy dolli pas-pas lañ, waaye di gën a leeral njàngaleem sëriñ bi ak di gën a ubbi xelu taalibe yi ba nu gën a xam kan mooy Sëriñ Tuubaa, waaye nan lañ war a mën a jariñoo ci Sëriñ Tuubaa. Kon ñoo ngi toog ak Sëriñ Mamor Amdi, jàmbaar ji nga xam ni kenn dootu ko présenté ci réew mi. Kon dañ koy yëkkati kàddu rek jox ko mu nuyoo.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Modou Mamoun, ñu ngi lay nuyu, di jaarale nuyoo boobu ci yow, di ko jottali mboolem jullit ñi nga xam ne fépp fu ñu mën a nekk rek ñi ngi ñuy seetaan, di sof suñu kàddu ci kàddu yooyu nga yëkkati, di yëkkatee kàddu yu nuyu ak ziar ak kàddu yu ñaan, di ko jëmale ci Maolana Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di leen siyaare yéen mbooloo mi nga xam ne yéenay ànd ak suñu waajur Soxna Bali ci liggéey bu am solo boobu muy def, di ko liggéeyal maamam Soxna Jaara Buso. Ñu am mbégte lool ci wuy si gi ñu leen wuy si tey jii, ndax lii moom kuñ ci woo rek dañ laa yéene yiw, dañ laa yéene mbaax. Ñu ñaan suñu borom taasuñ ci barkeb soxna si, taasuñ ci barkeb Cheikhul Khadim radiyallahu anhu.
Waaw, jërëjëf Serigne Mamor Amdi ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne def na ko, waaye nuyu ki nga xam ne tamit mooy initié lii, muy Soxna Bali Muntaxa bintu Serigne Souhaïbou, jàmbaari Serigne Touba jooju, jàmbaari islam, waaye nag jàmbaari Serigne Muntaxa. Waaye nag buñ ne Baye Fallou Maam Jaara, xel yëpp dem ci moom, nga xam ne xalaat bi xalaatam la. Mu wax ne nañ dem ci borom xam-xam yi, waxtaan ak ñoom, diisoo ak ñoom, ngir ñu gën a soññaan mbokki taalibe yi, ñu xam bisu xasida boobu, taxawaay bi ñu ci war a am ak waajtaay yi ñu ci am ak li nga xam ne moom la ñuy am ci màggal gi. Loolu nag xam naa fi may dugg ak yow rek, ndax dama ne woon yow moom du ma la laaj spirituellement, waaye damay dugg ak yow ci temporairement. Da ngay seetlu ñun bu ñëwee Poroxaan, Soxna Bali Muntaxa boo ko fekkee ci waañ bi muy liggéey ak fa muy séddalee ndab yi ak fa muy yàqee, fa muy cibbee, maanaam ña nga xam ni ñooy ay jëwriñam takk seen digg ànd ak moom liggéey bi, mooy ñi nga xam ni ñoom la bokkal, ñuy ay mbokki daaraam, ñu bokk nekk ci ëttu Seex Mamadu Muntaxa. Nga xam ni tey boo ñëwee sax ñooñu da ngay jàpp ni sax ñi ay dongoy Soxna Bali lañ, te ñoom ñoo bokk liggéey bi, ñu doon ay mbokki daara, bokk ëttu sëriñ bi, doon ay wéttalam. Waaye loolu nag lii Sëriñ Mbàkke Abdourahmane waxoon ca waxtaan wee ni sëñ Moussa Ka nee na maam Samba Mareema mi raw ci leef xam nañ li man jaxale moo ko taalif, waxoon na bagaanu Soxna Jaara mooy reer waaye bépp dongo daara. Waaye ci biir xasida gi am na fu mu ne kam daraayir, waaye sëriñ bi ci boppam soppi ko ne kam xaraayir, ndax da doon wax ni maanaam ñoo nekkaloon ñuy ay wujjam, sëñ bi ne ko déedéet, waaye ay gor. Te lu mel noonu tey boo agsiwaatee Poroxaan da ngay gis ni Soxna Bali ñi mu sekkal liggéey bi ci kër Sëñ Mamadou Muntaxa, ñoom ànd na nag moom ànd nu mel noonu. Kon nag day mel ni kon loolu yow bu ma la ko doon laaj, maanaam Soxna Jaara taxawaay boobu nga xam ne amoon na ko ak ñooñu ba tax ñooñu ñëpp ak seeni njaboot ñu maasewaat, ñoom ñëpp tënkuwaat ci ginnaaw sëñ bi, ndax ku ne xam ne yonent Yàlla Yuusufa li ko dal te gën koo metti ay doomu bàyyi ma ko teg, waaye doomu bàyyi Sëñ Tuubaa yi ñoo gën doomu bàyyi Yuusufa yi. Waaye loolu nag wakam daraayir bi kii ne wakam xaraayir, looloo indi loolu ne bismillah.
Daanaka waxtaan wi lu ci waay di dolli rek lu gën a leeral li nga wax lay doon, waaye wax nga lépp. Lii nag lu am solo la, dunduk Soxna Jaara dund gu fees dell la ak i bind ak i njariñ yoo xam ne jullit ñi mën nañ cee jariñu. Kon jaadu na lool buñ ñëwee ba jamono ji ñu nekk muy 21e siècle, ñu War di laaj laaj bu mel nii saa yoo xamee ne bis yu mel nii jub na, te muy soxna yi nga xam ne ñoo fi nekk nag fi mu ne, lan lañ mën a jëriñoo ci dunduk Soxna Jaara, lan lañ ci mën a jëriñoo? Loolu mën nañ ci am ci gisin yu wute. Soxna yi mën nañoo jëriñu ci Soxna Jaara, soxna si nga xam ne rek en tant que ab jullit bu jigéen la. Jullit bu jigéen bu ne yan bind la war a jël ci ak dundam, wala jullit bu jigéen bi nga xam ne dafa nekk ak borom këram, dafa nekk ak borom këram. Loolu it ay bind yu bari ñu ngi ci yu mën a jàng ci dunduk soxna si. Waaye ba tey it bépp jullit bu jigéen boo xam ne am na njaboot, maanaam gépp jullit bu jigéen boo xam ne yaay nga, am nga bind yu am solo yoo mën a jëlee ci dunduk soxna si. Bu dee bu njëkk bi te mooy jullit bu jigéen rek, lan lañ mën a royee ci moom soxna si? Mooy bi ci jiitu mooy ñu roy ko ci jikko yu rafet, roy ko ci jikko yu rafet. Soxna si, mboolem ñi nga xam ne wax nañ ci moom ñëpp, fa ñuy tàmbalee mooy jikko yu rafet yi nga xam ne mi ngi nekkoon ci moom. Mën a jaamu Yàlla, am mboolem li ñuy wax makaarimul axlaaq. Sëñ Mbàkke Buso bi mu koy xamle, bi mu wax ci sëñ mag baag si Soxna Jaara, dane as-saaliha al abida jaaratullah, ne wa kaanat, ne kaanat maarufatan bi zuhdi fi dunya, mawsuufatan bi taqwa wa kasrati sadaqa. Ne soxna si de ku ñu ab jaamukatu Yàlla la woon, nit ku baax la woon, ku yiw, ku ñu xamoon ci dëddu àdduna, ku siiwoon ci ragal Yàlla, waaye ku bari woon ay saraxe. Loolu jikko yooyu jullit bu jigéen bu ne rek war na koo roy ci soxna si, rawatina ci jamono ji ñu nekk. Roy ko ci fonk ndigal suñu borom yi, wattandiku tereem yi, ak mboolem jëf yu baax yoo xam ne ñu ngi koy jëf ñu di ko def. Moo tax gis nga sax Sëñ Basiru ci Minanul Baaxil Xadiim bi muy wax ci soxna si daf ne kaanatil walidatu jaaratullah Mariam saalihatan afifatan dayina, ne ku baax la woon, ku yiw la woon, ku am diine la woon, ku bari woon ay saraxe ak i julli la woon, ku matale woon li mboolem li nga xam ne dafa war ci digganteem ak boromam la. Kon soxna si, bind bi jiitu bi jigéen ñi war a jàng ci moom jamono ji mooy fonk jaamu Yàlla, mooy jullite, mooy yem ci ndigal te wattandiku tere. War nañ koo roy it ci dal ak rek jikko ju rafet. Xam nga Sëriñ Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, gis nga bi muy dénk soxna Penda Diop, wax na ko loolu: duumi duumi alal xumuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dahran tushkari. Ne ko na nga sax ci di muur say cër, na nga sax ci di wàcc sa kàddu, na nga sax ci di suturaal saw yaram. Soo ko defee ku ñuy gërëm ngay doon. Gis nga sax Saadatu Tullaab googu bi ci sëñ bi jàngale, junjaan na ci loolu ci jigéen ñi nañu war a meloo ci noonu. Walan tanaali diina xatta tasturi jismaki yaa Zeynabu bi taxammuri. Mooy yow jullit bu jigéen bi, da nga xam ne sa diine du mat mukk, du mat lu dul ne yaa ngi muur say cër, di te suufee sa kàddu. Loolu kon bokk na ci yi jigéen ñi war a roy soxna si jamono ji, mooy tënku ci melokaanu jullit bu jigéen. Kon loolu benn la ci war nañ koo roy ci loolu. Kon looy mooy bu njëkk bi, mooy kon jullit bu jigéen nan lañ ko war a royee. War nañ koo roy it en tant que femme, maanaam soxna soo xam ne dafa am, maa ngi jéglu ci kàddu gi, waaye dafa am borom kër. Maanaam jigéen ku nekk la ko war ci digganteem ak borom këram. Ay bindu yu yaatu mi ngi ci diggante soxna si. Gis nga Sëñ Basiru bi mu koy wax daf ne soxna si ku daan matale la, xaayimatun bi waajibaatiha, bi waajibaati diiniha, baynaha wa bayna rabbiha wa fima baynaha wa bayna cheikhil imaami qariniha. Ne mboolem li ko waroon ci digganteem ak sëriñ bu baax boobu ko suñu borom boole loon, muy Sëñ Mor Anta Sali, daana ko matal ba mu mat sëkk. Kon loolu it soxna yi nga xam ne dañoo am ay borom kër war nañoo xam ne kilifa du tuuti, te it ñu xam ne da nga jëfal sa kilifa gi la Yàlla booleel muy sa borom kër, waaye ngërëmu suñu borom nga ci sàkku, te soxna si loolu daana ko doxee. Moo tax gis nga sax Sëñ Masamba Mariama bi mu koy jàngal, bi mu koy wayal, nga xam ne ab dongo la woon bu nekk ci kër Sëñ Mor Anta Sali. Kon xam na soxna si ñoo bokkoon di dund, waaye loolu la ko wax: mutiatun rabbuha, mutiatun rabbaha wa cheikha sayidiha ardatu afaaluha lillahi idmana. Ne kat soxna si ku daa topp Yàlla la, ku daa sàkku ngërëmul borom kër la, mboolem ay jëfam Sëñ Mor Anta Sali gërëmoon na ko. Kon loolu it soxna yi war nañ koo roy bu baax a baax ci loolu. Moo tax mboolem xissa yi ngay dégg ñu koy nett ci diggante ak Sëñ Mor Anta Sali yu bari yu muy sàkku ngërëmam rek la. Yaa ngi gis bi ñu njëkk a wax ci Xuru Mbàkke, nga xam ne laata ñu dem Poroxaan la, ci sàkket boobu ñoo waxoon ne Sëñ Mor Anta Sali da koy romb muy am nu muy def di bëgg kii, mu ne ko teel ma. Ci niñ waxee nee nañ bi mu demee fàtte na ko wax. Soxna si daanaka yàgg na fa wala xaw na faa fanaan. Bi Sëñ Mor génnee ci fajar gi di jàpp, fekk muy taw, mu ne kokkan la gis luy ñuul, mu ne ko, mu wax ko ne ko moom Soxna Buso la. Xam nga Soxna Buso daal nañ ko woowee bu njëkk. Gis nga sax bi sëriñ bi ci ay mbindam yu njëkk dana ko ci woowee Soxna Buso. Nee nañ Sëñ Mor Anta Sali ne ko kokkan la, mu ne ko moom la. Mu ne ko lu muy def fii? Mu ne ko yaa ma ne woon teel te waxagoo ma bàyyil. Ba ca ba mu ko waxee teel ma boobu ba léegi daanaka fa la fanaan. Kon loolu toppam gu mu doon topp Sëñ Mor Anta Sali ci di sàkku ngërëmam feeñ na ci. Da ngay dégg ñuy wax ne jël na gaalam xar ko Ngir di ci toggal Sëñ Mor Anta Sali, jël na ay takkaayam tay la ko ngir di ko ci wutal xéewal gum ko jox. Loolu lépp day wane rek ne borom kër yi, soxna yi war nañoo roy Soxna Jaara ci foofu, ci sàkku seen ngërëm yi borom kër. Kon jamono ji ñu toll, buñ ko bëggee roy ci loolu, war nañ koo roy ci fexe ba seeni bëgg-bëgg ñu di ko yemale ak seeni man-mani seeni borom kër. Loolu am solo ci jamono ji, bëri na kër yu yëngu yoo xam ne soxna yi ñooy teg borom kër ya loo xam ne attanuñu ko. Kon loolu it bokk na ci li ñu ko war a royee jamono ji. Waaye ñu bàyyi xel rek ci li Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne wal mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Jigéen gu ne rek, soxna su ne, kuy sàmm la ci kër borom këram, te bu ëllëgee des na ko laaj ci loolu mu doon sàmm, nu mu ci def. War nañ koo roy ci muñ, war nañ koo roy ci muñ bu baax a baax, ndax soxna si fii ñu koy màggale tey Poroxaan, ndigal moo ko fa yóbboon, dëkku fa, lam fa dëkk ëppul am at, bu dee mat na ko. 65 lañ fa dem, 66 la fa jóge. Ñi ko xam dëgg-dëgg sax wax nañu ne soxna si, dem bu metti bi, ndax xam ngeen dem gi histoire dina demee noo xam léeg-léeg yenn yi du neex a taxawaat di wax, waaye suñu maam yi jóge gi ñu jóge ci réew yi dem Saalum, coono yu métti da leen cee fekk. Soxna si wax nañ ne bi mu àggee sax coono yi dox bi moo tax mu jëlee ci tawat joo xam ne daanaka tawat ji ko jëlee ca la ko dalee. Kon loolu it dina wane ne ndigal moo ko yóbboon foofu. Mën nga ne ci ndigal la ñàkkee bakkanam. Moo tax suñu borom fayee ko li mu ko fayee tey ba moom rek mooy soxna si ngay dégg mu am bis bu toll nii ci réew mi. Poroxaan da ko fa fekk, waaye tey buñ ne borom Poroxaan, xel yi sax du dem ci Sëñ Mor Anta Sali mii kilifaam te yóbbu ko fa, te nga xam ne ci ronam la doon liggéey la suñu borom, waaye xelam ci Soxna Jaar lay dem. Sëñ Cheikh Khadim radiyallahu anhu li muy màgg màgg, buñ ne borom Poroxaan, xel yi ci Soxna Jaar lay dem. Kon loolu it jigéen ñi war nañ ko cee, war nañ koo roy ci sellal ci lépp lu ñu jëf, ñu jëf ko te Yàlla rek tax. Gis ngeen sëñ mag bi waxoon na soxna Penda Diop ne ko: wal taalami bi anna kulla ma sadar li gayri wajhi zil jalali fadar. Lépp loo xam ne nit def na ko te Yàlla taxut, loolu ak neen la, loolu borom ñàkk na ko, borom perte na. Kon soxna yi war nañ koo roy ci loolu. Waaye beneen bi ci toppit mooy soxna soo xam ne nag am na ak njaboot. Loolu it ay bind ngi ci dunduk soxna si. Bi ci jiitu mooy ñu doon ñu am sutura. Sëñ ne wax nañ ne sëñ mag bi sax daana wax ne soxna si de sant naa ko lool, ndax bëri na yum daa gis ci moom te daaw ko fesal, daaw ko leeral. Kon te léegi da ngay gis ne soxna yi, muy seen diggante seen borom kër wala seen njaboot, luñ ci gis luy niru lu xaw a yéeme rek, dañ koy daal di tasaare. Kon nañ koy roy foofu ci moom seen làmmiñ, te seen làmmiñ, lépp luñ gis muy lu xar baax wala kemtaan, ñu di ko nëbbu, di suturaal seeni borom kër. Te war nañ ko roy ci yar seenu njaboot, ndax gis ngeen sëñ Bachir bi muy wax ci Soxna Jaara wax na ne: wa kaanat turabbi awlaadaha ala al muruati wa diini wa tahaara, wa kasiran ma taxki alayhim xikaayaati saalihin. Daana bëri loolu lu mu leen di nettali gaañu baax ñi. Ba gis ngeen sax sëñ mag radiyallahu anhu bi muy wax ne bi mu njëkkee dégg ñu ne kaana min da'bi saalihiina xiyaamul layli, ne gaañu baax ñi dañ daan taxaw guddi, ci waajuram la ko déggee. Nee na bi mu déggee baatub taxaw guddi, mu yaakaar ne taxaw mooy taxaw nii rek, ne guddi gu njëkk googu dafa taxaw, day def bu taxawee ba sonn mu doxantu tuuti. Ginnaaw bi la doog a xam ne buñ ne taxaw guddi ay julleek yu ni mel lañ bëgg a wax, waaye jubluwuñ ci taxaw nii rek. Kon soxna yi it war nañoo roy soxna si foofu ci jàngal seenu njaboot, teete leen ci lu baax, teg leen ci siraatal mustaqiim. Kon loolu ci yi nga xam tam yar leen ci col gu yiw jamono ji ñu toll bokk na ci yi nga xam ne soxla nañ ko lool ci war cee roy. Waaye am yërmande ci mboolem ñi nga dendal, moo xam ay donga daar lañ, moo xam ñuy teewoo ndimbal lañ, moo xam ay soxna la yoo xam ne da ngeen a bokk di jaamu Yàlla ci kër te ñu leen di woo ay wujju, ñooñu ñëpp ñooñu war a rafetal suñu diggante ñoom la. Kon loolu it ci li ñu war a roy ci soxna si ci la bokk. Loolu lépp nag, buñ ko royee ci soxna si, war nañ ko roy ci defar ab diggante. Wax nañ ne soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne ñoo bokkoon nekk ci kër Sëñ Mor Anta Sali, nee nañ Soxna Jaara daana jël dara dem jox ko nit, ne ko Soxna Anta Ndiaye la ko jox, ngir bëgg lu rafet. Loolu niveau bu kawee la ci diggante koo xam ne, nañ ma jéggal ci baat bi, ku ñu naan sa wujju la, nga dem jël ay teraanga jox ko nit ne soxna si moo ko jox. Loolu kon luñ ko war a royee la. War nañ ko roy ci lewet, ndax sëñ Masamba Anta, sëñ Masamba Marema, bi mu koy wax, bi mu koy di doomi sëñ Masamba Anta Ceebu, bi mu koy way, wax na ne, wax na laabir gu mu amoon ci donga daara yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir daara ji. Kon doon ndey daara, képp bépp jigéen boo xam ne da ngaa bëgg a roy Soxna Jaara, loolu bokk na ci yi nga xam ne war nga ko ci roy. Loolu lépp nag bu ñu ko defee, lim ñu mën a jural rek, lim leen mën a jural soxna yi mooy am ngërëmu suñu borom, am tuyaaba, am barke, am way wudu daj ba faaw. Ndax soxna si, xam ngeen ne 33 at rek la dund ci kaw suuf. Waaye tey da ngay gis ne buñ la koy misaalal ci ab photo sax, wala ab image, wala lu ñuy dessin sax, Soxna su màggat, su muuru, su bëri diina lañ lay defal. Loolu di wane ne kon ku ñu war a roy la, ndax loolu am nañ ci. Gis nga sax sëñ mag radiyallahu anhu, liggéey bi li muy bari bari, bari na barab yoo xam ne wax na ne soxna si feeñu na ko fa. Bi mu nekkee Dakar, iza zakartu zalikal mabita, néeg bu xat boobu, wax na ne soxna si feeñu na ko fa. Muy nee na keroog gis na fa suñu maam Jaara, mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Bi mu nekkee ci géej gi, foofu ñu ko dugaloon ci sawara si, wax na ne gis na fa soxna Jaara tamit. Ba bi mu ñëwee Njaareem sax, wax nañ ne am na bis mu wax soxna Aminta Bousso ne ko na ngeen góorgóorlu bu baax, ne ko ndax sa bàjjan de jóge na fi léegi, jóge ci penk bi jëm ci sowu bi, am turandoom bu muy tinu ji, te bi mu fi jógee léegi ëpp na 40 at. Ne ko kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Kon loolu lépp day wane ne rek ne ku ñu war a roy la, ku ñu war a góorgóorlu ci jikkoom la. Wax nañ ne keroog bi ñu ko dencee, sëñ Mor Anta Sali daf ne moom de li ko leerul mooy ndax li ko war diggante ak soxna si def na ko, waaye mboolem li waroon soxna si diggante ak soxna si def na ko. Wax ne mën naa waat ne fii ñu ko suul tey de alxuraan lañ fi suul. Loolu nag bu ñu tollee ci jamono ji nga xam ne soxla nañu repère, soxla nañu fu ay royuwaay, war nañoo mën a roy ci soxna si ci wet googu. Kon ci en tant que jullit, en tant que waajur wu jigéen, en tant que soxna, waaye en tant que jigéen rek yoo xam ne mi ngi am ñu muy dundandool. Ñuy siyaare bu baax soxna Bali ak mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi. Day ñaan ñu daje ci ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala, te mooy ngërëmul Cheikh Khadim radiyallahu anhu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, fa tabarakallah, jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Mamor Mbacke Amdi ci intervention bu am solo bi nga xam ne def na ko. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ni doon nga xam nan nga bëgg a def ak noo war a taxawee ba ci jigéen buy sëy ci kër, nan la war a ànd ak borom këram, waaye jigéen bu nekk ci kër ak ay mbokki daaraam, ci ni ñu koy waxee muy wujju, nan la war a nekk ak ñoom, waaye tamit sa wujj yooyu seeni doom nan nga war a nekk ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, ku déglu sa waxtaan wi dana xam loolu la ca war. Kon ñu ngi santaat soxna Bali Muntaxa bu baax, moom mi nga xam ni moo nu baaxee occasion bu mel nii ci waajtaayu màggalu xasida yi ci Poroxaan, ba ñu mën a am jootaay bu mel nii. Kon xamal nga ñu ni daal maanaam soxna Jaara moom moo ubbi liggéey bi, jox ñu Serigne Touba ba ñëpp ñëw fekk si liggéey boobu, ba ñëpp mën caa jariñu. Lim ne woon géejug wilaaya gi yaa yaatal rijaale ca naan tànkal ñu tey màtt maa ngi mbooloo mi jox ñu naan, abreuvoir des assoiffés et océan de la sainteté. Donc soxna Jaara, offre-nous ta douceur et ta limpidité. Jërëjëf.
Lay teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara, soxna Jaara.